Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Alhamdulillahi al-aliyyi al-a'la, a'ta kulla shay'in xalqahu thumma hada wa waffaqa al-ibada lil-huda, fa minhum man dalla wa minhum man ihtada. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wa nashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasulullah, sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi, warda allahumma an attabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Bokk yi, gannaaw bu nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey bal xaq ñépp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci xew-xew jamono, muy liñ doon ñaan, ñépp di ko ñaan gannaaw buñ ci jaaxlee, muy am ndox. Ndox mi nag, tabarakallahu, na gën a dolliku, waaye nag am na ci ñooñ lottu nañ ci lool, lotte nañ ci lool. Yàlla moo koy wàcce, waaye nag nañu koy saytoo ba ku ca bëgg a jariñu jariñu ca te du lor kenn, ci ay yoxoy nit lay nekk. Ñu ngi masaw bu baax a baax ñi nga xam ne seeni kër ndox ma xëccoo na ko ñoom bañ bàyyee ko ak ndox ma, seeni dund yàqu ca, seeni ndaw wére di ca, waaye seeni dund it ànd naa ndox ma dem te xamuñu fuñ jëm. Bokk yi nag ñi nga xam ne xawmu ñu mu doon, waaye nu ñuy saytoo ndox ci ab dëkk ba muy jariñ te du lor kenn, war nañoo xool bu baax a baax ci ni Seydina Omar yore woon. Bala ñoo ñëw ci lenn ci lim yore woon, ñu xam ne Seydina Omar moomu royukaay bu wóor a wóor la ci képp koo xam ne dangaa yor lu la nit ñi jox. Bala ñoo ñëw ci lim yore woon ci lenn ci lu néew ak nu mu ca defoon, ñu xam ne kenn la ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàllaloon ay yoxoom di ñaan Yàlla mu boole ko ci mbooloom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ñaan Yàlla: Yàlla na nga boole ñaari Omar yi, kenn ci ñoom, bu ñaar ñëpp mënta am na ci kenn bokk, fekk Yàlla dogal na ba noppi kenn cay bokk, muy Amr ibn al-Xataab ak Amr ibn Hisham, ñu koy wax Abu Lahab wala Abu Jahal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ko tuddee al-Faruq, mooy ki nga xam ne bu dëgg taxawee caaxaan taxaw, moo naan fee la dëgg féete, te amu ci ku muy rus, amu ci ku muy sedd cër. Abdullah ibn Mas'ud nee na Omar laata muy bi mu duggee ci lislaam, lislaam dafa noyyiwaat ba àgg fu musta àgg. Waaye bi yonent bi di jógee Madina, Makka di dem Madina it di gàddaay, doxe na ca doxin woo xam ne Yàllaa sottal lépp ci njiitul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dox na ci jéego bopp bu yéeme la. Ndax ba nit ñay dem di nëbbutu guddi di dem, ñii di teel a xëy, ñii di rañaan, mooy jóg xaaju guddi wala bu njël di jóg wala yokku wala jànq ngir bañ ko leen gis. Moom ba muy laata dem, daa dem fa Kaaba ga, nodd fa, julli fa, ne maa ngi nii di dem, ku ma ñeme fekk ma ci xurwee, koo xam ne bëgg ngaa ñàkk boroom kër tey topp ma, ku bëgg a ñàkk bàyyi topp ma. Nit ñi ne xiim, mu daagu ndànk dem na mu ko bëggee. Waaye bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wane lenn ci yi sa ni saxaaba yi mel ba agsi ci moom, nee na ndigalul suñu borom di moom ku ca mettee ni moom bariwul. Buy agsi rek xamut Xamatul kenn lu may na sotti wala bakkanam bañ koo fekke. Bi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, Amr ibn al-As moo ko laaj: kan nga gën a bëgg ci gaa yi la topp, yii di yii fi nekk ak yi ñëw ëllëg? Mu ne ñi fi nekk de moom Abu Bakar, Abu Bakar kenn gënaluma ko ci. Bu doon suñ jamono dañuy maslaa ak ñëpp, naan ñëpp a baax de wala ñëpp laa yemale, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Bakar. Moo tax ci fiq bu ñuy jàng ñi gën ci nit ñi gannaaw yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, c'est Abu Bakar lañ ci teg, waaye Omar moo ca tege. Mu ne yonent bi gannaaw Abu Bakar, mu ne ko Omar ak diw ak diw ak diw, waaye ba mu ne benn moom la ca teg. Kon boog boroomu may la goo xam ne lu ci bari moo ko wut nag, koo xam ne yonent bi daana ñaan suñu borom mu boole ko ci lislaam, Yàlla dogal muy moom, kon doonut benn waay rek. Waaye bokk yi fitam boobee ak taxawaayam boobee, buñ ne ku mën a woor kenn du dem mu des, buñ ne ku mën a taxaw guddi ay rakkaa yu dul jeex kenn du dem mu des, buñ dee ragal Yàlla, buñ ne ragal Yàlla la ñuy nattal nit ñi nag, amoon na fi ay rongoñ di jaar muy fii di ko tàmbalee ci gët yi jëm suuf, nee nañ ay ñuul ñuul yu fa nekkoon yoo xam ne rongoñ yu bari moo ko teg, moo ko tegoon. Ndax buñ ne Yàlla nee na wala yonent bi nee na wala ñuy jàng Alxuraan rek mu tàmbalee jooy. Waaye buñ dee bu ñuy waxtaanee ku dëddu àdduna dëgg dëgg ak mën a joxe lim am lépp toog, moom nam daan def moo yéeme. Balaa masa añ wala masa reer da koy wóor na ñu bare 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 añ nañ ba noppi wala reer nañ ba noppi mu soog a lekk, bu desut mu jàpp ci Yàlla. Waaye buñ dee wax nag ku dëgër këng koo xam ne kii dara mënu koo yëngal, li yëngalaat seytaan daf caa am doole. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne Omar mbedd mu dugg seytaane génn ko. Bokk yi nag daraja jooju ku ko Yàlla defal te fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund, nu muy mel bu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee, ma nga woon ca kaw de ni ñëpp, ndax bokk na ci fukki yonent bi ne àjjana ngeen jëm, bokk na ci ñim wax ne bu ngeen fii bàyyi ko bi fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, ñu tànn Seydina Abu Bakar mu def taxaw fa yonent bi daa taxaw di wax lam daa wax, ba mu fii bëgg a bàyyiku moom la joxañ. Waaye bokk yi ñu jël ci ñaar rek yoo xam ne ku jiite ku nekk war nga koo bàyyi xel bu baax, rawati nag bu fekkee ñi nga jiite da cee am ñu ne ci jafe-jafe. Ku ñuy wax Aslam nee na ànd naak moom guddi mu di ko gunge muy wër ci dëkk bi, daana toog ba suuf sedd mu jóg yor tànkam di wër di xool fu dox ak fu doxut, kuy jàmbat ak kuy sant. Ñuy dox ba ne xegg ci genn kër goo xam ne gone yaa ngay jooy dengoo. Mu ne ki mu ne Aslam waaw, te ñu dugg ci kër gi ba xam li fi xew ba gone yi di jooy. Ba ñu duggee seen soxna lañ fa fekk mu yor ay gone yu ndaw yu magaate, gone yu magante, tiim leen cin loo xam ne soxna saa ngay xam rek muy wañax. Ñu ne ko waaw, gone yi lu ñuy jooy? Omar a ko wax, Seydina Omar a ko wax. Mu ne ko xiif, xiif da la ñuy jooy. Mu ne ko xanaa nekk du togg nii? Mu ne ko togguma dara, ndoxum kese laa ci def di xam rek ndax seenum xel di dal. Léeg-léeg kenn nelaw ba ñuy nelawandoo ma dem tëri. Mu ne ko xanaa loolu kilifa dëkk bi yëgu ko? Mu ne ko kooku kay bu ma waxee waxam. Mu ne ko kan ci? Mu ne ko Omar kay bu ma waxee waxam. Mu dal di génn Nëbbu ko ko jooy jooy yi metti, ne Aslam, kaay ñu dem. Ñu dem ca magasin ba nga xam ne baytul maal dañ ko tudde woon. Fëriñ ba nekk fa, diw ga ne fa, mboolem li ñu mën a jëfandikoo nekk fa. Seydina Omar ne Aslam, jàppal. Ñu jàpp ab saako, mu ne ko yan ma ko. Mu ne ko yow amiral muminin, xalifatu rasul. Mu ne ko yan ma ko. Mu yan ko benn. Mu ne ko bootal ma benn. Mu ne ko bàyyi ma yanu ko. Mu ne ko déedéet, ndax bu ëllëgee samay bakkaar doo ma ko yanoon. Soo ma mënee garanti ne ëllëg yaa ma yanoon samay bakkaar, ma yan la ko. Kooku yanu ànd ak moom. Mu ñëw ba ca kër soxna sax, mu dindi cin la, def ca diw ba ñu war a def fëriñ ba, mu xooy ko ci loxoom, xooyalal gone ya, di xamb taal ba, tëf taal ba. Tëf ko mooy def ca matt ba mu fees dell, la ca nangu tàkk mu di ko wal ak gémmiñam. Te boobu mooy xalifatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu sotti, mu yàq ko, upp ba mu sedd, mu jox gone yi ñu lekk, di nelaw par kenn ba ñëpp nelaw. Mu ne soxna si noo ngi dem. Soxna si ñaanal ko Yàlla, ne ko wuute nga ak Omar. Ba tey xamul lu mu tudd, xamul fu mu jóge. Bokk yi nag, koo xam ne ëllëg si biir mënu la yenul see bakkaar, boobu yan mën naa bàyyi xel. Ku la ne ku la bëgg a noppal, dañ lay sonal, jëru ko, lépp nga dox. Xoolal na Seydina Omar jiitee woon nit ñi. Jugale sa tànk, foo ko dégg dem fa, xool, gisal, gisal sa bopp, ndax ki gis bokkut ak ki ñuy nett. Am na ñu ko soxla lool, te bokk yi am na si ñooñ tey jii amuñu fu ñu fanaan, ak démb ak bërki démb. Te am na ay warab yu tëje yoo xam ne kenn nekku ci, lu tey ñu yóbbu leen ci. Ñaareel ba mooy ku ñuy wax Harmuzan, ku daa diisoo la ak Kisra. Bi Seydina Aboubacar wàccee, Seydina Omar toog ba amub diir, daa jóg ne xaaral ma seeti dal gi ma dégg ca Madina ba xam lu ko waral. Dëkk boo xam ne dëkk bu xumb la, amul xuloo, amul xeex, amul jàppal, amul bàyyi, amul kalaamente, naa dem ba xool ba xam lu ko waral. Foofu it bokk yi, ku jiite ku ne war ngaa bàyyi xel boo def jullit nga na Seydina Omar def. Ba Hurmuzan duggee ca dëkk ba, dana ana fa pale xalifa bi nekk? Waa mbedd mi ne ko amutu pale, amut pale. Ñu ne ko amut pale. Mu ne ana këram bokk? Ñu wan ko këram. Ba mu ñëwee, mi ngi fekk mu doon tabaxu ban bu doy waar, bu ñàkk solo. Te moom ba muy ñëw, lam tegoon ca boppam, ñi naan wurus la, ñi naan xaalis la, sol mbubum sooy. Bu doon suñu jamono, dañu naan sol mbaxana mu mel nangam, mel nangam, moo xam ne kenn mënu koo am, ba noppi sol ci ndimo yi gën a baax ci ndimo yi xew léegi, yi nga xam ne ay benn benn ko mën a am, mu sol ca ba ca gën. Ñu mën ko këram muy tabaxu ban bu doyadi, boo xam ne ñaxane ca kaw ñu dott ko ndax bañ ngelaw li naawal ko. Dott mooy def ak xànc, suul ko ci suuf, dëhërale ko dara loo xam ne ngelaw du ko mën a yóbbaale. Mu nuyoo, doomam génn, doomi Seydina Omar génn. Mu ne ko ana xalifa bi? Mu ne ko demal seeti ko ca jàkka ja, wala boog ci pegg dëkk bi rek, ndax day demantu léeg, day demantu léeg, day demantu. Waaye ba mu demee ci jàkka ji, fekk ko fa, ndax du waxtu wu ñu nekk ci jàkka ji. Fa mu ko fekk, ci ron garab la ko fekk muy nelaw, ci ron garab rek. Kuy gàdde jegewu fa, benn protocole jegewu fa, moom kenn. Ba mu négee lu jaadu, mu laal ko, mu jóg. Mu ne ko xam nga ma? Mu ne ko déet. Mu ne ko may mustashaaru Kisra, may conseiller am, premier conseiller man la. Mu ne ko lu doon say tànk? Mu ne ko waxatuma ci li ma doon indi, waaye melokaan yi ma la fekk te fa ab jullit nekk, yaa ko jiite fi mu toll nii. Ubbi nga ay dëkk, toj ay tata, ñu fekk la nga new ci ron garab gu mel nii, kenn newu fi. Sa maanu gi ma doon wax dégg gis naa ko.
Atte bu jub bi nga yore mbooloo mi, gis naa ko, moo tax nga dal xel bay nelaw. Moo tax sam xel dal ba fu la neex, fu la nelaw dikkale, mën nga faa nelawee, doo xalaat dara. Foofu nag bokk yi lañ cay dégge mooy kon moom lam jàpp, moom Seydina Omar, lam yoroon moomu ko woon. Le magasin bay fees fees, mënoon na caa defare këram defarin woo xam ne ku ñëw ci dëkk bi da nga xam ne fii la xalifa bi dëkk, wala mu di ca solo, wala muy ànd ak mbooloo moo xam ne nii kenn du ko jege, kenn du ko laal. Waaye nag dafa xamaloon mbooloo mi ne leen kaddu yu Seydina Aboubacar waxoon ne gënuma leen a jub, waaye yéen a ma jiital nag. Su ngeen gisee ma def loo xam ne wuute na ak la yonent bi defoon, wax leen ma ko. Su ma ko nanguwut a bàyyi, bàyyi leen ma te dem ci keneen. Noonu la Seydina Omar yore woon, daan jugal boppam di dox ci dëkk bi ba ne xegg ci soxna soo xam ne si yorul lu mu toggal njaboot ga, te jàpp ne la ko dal amul lu mu toggal njaboot ga, daa munta gis xalifa bi ba àggee ko ko, waaye xalifa ba àggal boppam ba gisal boppam. Foofu bind bu rëy ngi fi. Kon ñëw di la wax naan la lépp baax na, lépp a ngi dox, ñëpp a ngi sant, baax na de, am na ñu koy wax mu doon dëgg, waaye da doon jar jóg nag sol saw dàll di wëral sa bopp, rawati nag fa gën a sori, ndax fi nga xam ne moo jege dëkk yu mag yi ñaare dana am ak nit, dana am ay yoon, dana am ay kër yu rafet. Waaye soo àttee mbooloo mi ci kër yu rafet yooyu ak yoon yi ak làmp yu leer yooyu, làmp yi mooy ak nit, da ngay defe ni lépp a dox te fekk lu bari doxul. Moo tax nafaraat mag ña. Seydina Omar lu tax ñu bari ko ci mag ñi, du da leen a magoon, da leen a ëppi at, waaye ci jikko ji ak ci melokaan wa ak ci jëf ji. Moo tax ñu di ko tudde mag, moo ñam dendaloon, ñii ñu maase, ñii mu mag leen, ñii ñu mag ko, waaye ñëpp aw mag lañ leen tudde woon. La ko waraloon mooy dañu doon dund njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ne kenn ku ci nekk ab sàmm la, te kenn ku nekk daañu la laaj lam doon sàmm. Moom Seydina Omar mas naa jóg di seetle waajoo xam ne am muusama réer, muusam moo ko réer, mu ànd ak moom di ko wër ba ñaq tooy xëpp. Ñu ne ko ku toll ni yow di wër muus mu réer, ma defee ne farata ngay dox. Mu ne leen si ndax sax bu réer ca Bagdad, ab jullit moomoon ko, ci sama loxo la nekk, Yàlla dana ma laaj si ndax boobee ëllëg nu ko nu mu doon dund ci jullit yi. Kon bokk bokk yi, jóg jot na, jóg jëm ci yitte yi nit ñi, taxawu leen jot na sëkk. Xawma nag ku ko war a saafara, waaye képp koo xam ne mën nga ci dara wala nga amul sañ-sañ, nañ xam ne nit ñi sonn nañu lool. Du benn dëkk bii kese, waaye bari na fu nit ñi sonne, te baat képp mën na leen a dimbale, benn baat képp mën na leen a taxaw. Kon bokk nañ jàng ci képp ku jiite, fexe ba am daraja ji Seydina Omar amoon ba Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo Yàlla di ko ñaan mu dugg si ci mbooloo. Ñaareel ba it, am fit woo xam ne wii lii nga nekk mu wóor la ne mooy dëgg, ku ca bëgg a jaar ci sa kanam lay, ku la ko bëgg a xañ ci sa kanam lay taxaw. Ñaareel ba it, wàcce boppam, suufe bay wër ci mbedd yi nga xam ne kenn ñemewu fa dugg, moo koy wan yooya, ndax kooka fa mu dëkk, ku ko dégg da nga xam ne bokkut ci ñi bari la, ndax ñi bari la ñaar ñoo gën a jege dëkk bi. Kon bokk nañuy tàmbalee ca wàllaa jëm si ci biir, ndax amul lenn luy màgg loo xam ne day tàmbalee si kaw jëm suuf, waaye luy màgg ci suuf lay tàmbalee jëm kaw. Yàlla na Yàlla defal dëgg ak topp te musal ñu seytaane ki pakkam. Ñi amuti kër, nañ leen wutal fu ñu dugg, ndax am na fu ñu tabax tëj ko. Ñi amut lu ñu lekk di ko dunde ba mën a jaamu Yàlla, nañ leen fekk fa ñu nekk, dimbale leen, ndax am na ci barab yooyu soo fa demee magasin yaa ngi ne góon, lu ne nekk fa. Te bokk yi li ñuy mujjee ci magasin yooyu du dara lu dul xëy saam ko ci penc mi di ko sedd la rek, naan kii nangami saako la am, kii nangami saako la am, te fekk boobu kooko dem na bu yàgg. Kon boog nañ gaaw Def ci bàmmeel yi bala ñu caa def, ni ko mel ne bokk di waxe, waxi waroom xam-xam yi la tekki. Nañ def ci bàmmeel yi bala ñu caa def, mooy lu fa way yóbbaale wut du ko fa fekk. Mën naa am nag lu ñu toppal ci ginnaawam ci ay ñaan, naan Yàlla na ko, Yàlla na ko, ba Yàlla dogal sa gémmiñ goog Yàlla day nangu ñaanam, waaye lam fa fekk mu moom ko moom dara gënu ko wóor. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.